Lii yëg-yëg la. Maam Seera Faal la ko waxoon, adoom Bàmba ji yëg-yëg la. Ñu ne ko Faal, mu ne yëg-yëg da ngay fexe ba ku koy yëgal yëgal la ko, bu la ko yëgalee rek nga yëg ko. Koo koy borom Tuubaa. Mais Bàmba ji du xam-xam, ndax ñoom ñii di wax, xam nga man nag li tax ma soof mooy man damay tudd tur.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa groupe Jubbanti Kennel Maani, noo ngi leen nuyu di leen ziyaar. Sunu waajur bu baax wii di wax ci ndéggat li mooy Sëriñ Xaadim Nuur Daarayni la, yaakaar naa moom la. Moom nag ci ancien Kennel Maani la bokk. Moom da caa bi jaww, wax na ko sax ci waxtaan wi. Léegi Kennel Maani ku dellu ci seen keroog, ci keroog bi ñuy tertu weer safar bi, seen waxtaan boobu nga xam ne diire na 4 heures de temps 30 minutes nangami seconde, dañ cee gis ay toj-toj yu doy waar sax. Laa ilaha illallah. Waaye nag boo fekk na si Muntaxa def ko déclaration bi, bu fekkoon ni booba avant si Muntaxa def déclaration bi pare ñuy dégg def loolu, moom yaakaar na man dana, yaakaar na ma yooyu dana ci am. Waaye lu ci mën dem daal, sant suñu borom bi tabaraka taala. Wayjur wii di sunu wayjur wii di wax ci ndéggat li nag, sunu baay ji mooy Sëñ Xaadim. Moom nag wax dëgg Yàlla, moom kenn du ko bokku ci ñi nga xam ne dañ leen di jubbanti ci anamuk taral, waaye dañ leen di gàgganti rek ngir di leen fàttali, ndax jàpp naa ni ñoom bejjaaw nañ te ña ngay jëm mag, te mag moom boo ko jëmee ñaar ya la lay yar fat delloo la ci sa borom tabaraka taala, nga xam ne kenn la, kenn du ko bokkaale, moom day yomb, ndax tawat gaak yu ne day ñëw. Moo tax mag moom jamono ko yar. Waaye ñun moom ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàmmaar lool, ñoom lañ doon jàmmaar lool, mooy ña nga xam ne ñooy sunuy morom, ñoom suñ Cheikh Lo Touré, Abo Lo, kalaasuk Abo Lo, Sëñ Saliou Fall, ay ñoom Sëñ Moussa Mbacke Kara, bokk te Sëñ Moussa Mbacke Nurullahi, moom dellu la ginnaaw, moom bokk ko génn ci kooku boole bokk ci kenn maani ak ñu mel noonu daal, ay ñoom Caam Jaali ba toog ak ñu mel noonu, ak ñi nga xam ne xëy na ñooy acteurs yi gën a mag actuel. Waaye wayjur wi, suñu wayjur wi di kii, moom mi sax nag bokk na ci ñi ma doon tëkku, ndax boo xoolee ci wilaay bi tudd na sama tur, nee na Xaadim Njaay yow di nga xawma lan, di nga dee, di nga nangam. Waaye yooyu de xëy na waxi mag la rek, amaana yaram wee tàng, jéggal nañ ko te toppewuñ ko dara bu soobee suñu borom taala. Moom nag wayjur la moo tax. Waaye pa maanaam wayjur wi de moom ci ancien Kennel Maani yi gën a doy waar ci la bokk. Moom njombe yi mu wax, xam naa boo tut sax ay fan ca kanam incha allah danañ jël waxtaan bi topp ko, ubbi ci silsila topp ko benn ak benn, jubbantiku lam ci def ci ay njuumte ki njombe ak ci toj toj kenn mënu koo misaal. Laa ilaha, kii li muy wax, kii moom suñu wayjur yi moo gën a tar sax, moo gën a tar, maanaam xanaa Cheikh Lo Touré moo gën a tar, waaye ku dul Cheikh Lo Touré wayjur yi jàpp naa ne moo leen gën a tar, ndax moom Kennel Maani yàgg yi la bokk moom. Waaw, ay tudd yi jël yonent bi tuddee ko booy naa rek yooyu, maanaam for naa ci weewu bay ci ne moom ci làmmiñam la bàyyi ko. Yonent asalaam mi ñu leen tuddee booy naar ay jamono, for naa ci weewu làmmiñ, ci làmmiñam la bàyyi ko moom mii. Waaye loolu xëy na lu ma for ci weewu nag, ci weewu bay rek la. Ala kulli, li ma ci ñor rek mooy la mu wax ci mujj audio ba, wax ni yoonu di yoonu xam-xam, loolu laa koy jubbante ci ne ko wayjur wi loolu bay boo nga dellu ci ginnaaw, loolu njuumte lu rëy rëy la. Loolu xëy na ñàkk xam yoon wi la, am ñi tënku ci yoon wi te xamuñ yoon wi dafa bari lool lool. Loolu mooy musiba mi. Yoon wi boo ci génnee xam-xam mu jeex takk takk. Yoon wi yoonu xam-xam dong dong la, dong, du leneen nag. Yoon lépp xam-xam la, du leneen. Bu ma ne du leneen rek tekki wut ne xam-xam dong la de. Jàng xam-xam, jaamu Yàlla, liggéey, waaye yooyu yëpp xam-xam moo ko jiitu. Comme da ngaa wax ne Sëñ Tuubaa yoon wi du Bàmba ji, du yoonu Bàmba ji du xam-xam, loolu moom mooy soññi ndaw ñi pour ñu réer rek, pour ñu ginnaawal xam-xam, jëru ñuy dem di jàngi. Maanaam seet laay, wallahi li ma leen waxoon rek, li ngeen yàq ci yoon wi golo mënu koo yàq ci tool sax. Bu ngeen demoon ba tuub sax, ñi leen li ngeen yàqoon defarale ko sax duñu ko mën a defaraat, ndax li ngeen yàq nam bëri. Yoon wi du xam-xam, gone yi lay déglu te gëm la, kon kay ñoom naagu dox nga seen digganteeg naagu loo leen ci xam-xam, dootuñu sàkkoo ci xam-xam. Léegi nag nañ dem ci Sëñ Tuubaa. Léegi Sëñ Tuubaa atte su sama diggante ak yow. Sëñ Tuubaa boo demee ci Irwa un Nadim, am na leetar boo xam ne Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko génne. Nee na Sëñ Tuubaa ci jëmmam moo bind leetar bi ci loxoom, daal di koy génne, daa koy bind. Lan la wax? Innahu minni ila jamii almuridi walmuridat salaamun tayyibun yacsimu aljamica min almuridi walmuridat wa yudxil aljamica fi salaamati wal aafiya dunya wal axira bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baad.
Fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi al aqaidi wa tawxid wa axkaami altaharati walsolati walsiyam wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallafin, wa inni takallaftu lakum walakin bi tawalifi yakunu fiha jamiu dalika li wajhi llahi taala alkarim. Sëriñ Tuubaa nee na mu képp, Sëriñ Tuubaa nee na yéen murid yi góor ak murid yi jigéen ñi, képp koo xam ne aju nga ci man, jox naa la ndigal nga dem jàngi pas-pas, nga dem jàngi xam-xam, jàngi tawxiid, jàngi fiq, jàng lépp luy xam-xam, lépp loo xam ne daa war ab mukallaf na nga ko jàngi. Nga ne yoon wi du yoonu xam-xam, yoon wi du yoonu xam-xam. De dellu ci tasawudu sixaar, Sëriñ Tuubaa lan la wax? Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi, bu leen soxla lu dul xam-xam ak njub, lu dul xam-xam bu leen ko soxla. Yow koy bu fekkoon ne da ngay jàngale ndaw ñi nga tiim kay, da nga leen war a wax li Sëriñ Tuubaa wax. Yéen yow contraire ba nga def, da nga leen waroon wax ne waajur wi, yow Sëriñ Xaadim, da nga leen waroon wax ne leen bu leen soxla lu dul xam-xam, maanaam lu dul xam-xam fi ne nii bu leen ko yottoo, waaye nga leen yoon du yoonu xam-xam, muy dem leen ngeen soxla xeet seen kennal maan yooyu ak njombe yooyu ñuy wax seen diggante ak seen borom bi tabaaraka taala nangam ak nangam. Kon loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Ñaareel bi, su yoon lu yoonu xam-xam, Sëriñ Tuubaa nee na qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci fiihi fa dha nassu dalilun qat'i. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla sun borom daa xaraamal ci bépp mukallaf muy jëf jenn jëf te xamut te xam-xam jiituwu ko, daa xaraam. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax, te kooku moo fondé ngeen yoon du yoonu xam-xam. Sëriñ Tuubaa tekki ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Képp koo xam ne danga réere sa diine, réere say farata, te jàngiwoo ko, jéemoo koo laaj, mooy jéem koo gëstu rek di ko jàng, alak nga sa bopp, tooñ nga sa bopp. Suñu xa ñu toog ba jëmee tey jii ba ko Sëriñ Tuubaa bind ni mu yàgg, ñu toog ba jëmee suñ ko suñ Xaadim Nuur Dayre ñëw naa lu yoonu xam-xam. Li ngay way jur a tax, waaye boo nekkoon sama classe gi, boo nekkoon ñoom Cheikh Touré rek, ñoom Abolo, ñoom Saliou Fall rek, ñoom Mor Talla ak ñoom xawma sëñ Mam Mor la xawma ak ñu mel noonu daal, boobu lay boo nekkoon ñooñu maanaam yar bi dina daal bu baax, waaye yow way jur nga, moo tax suñu way jur nga. Dëgg Yàlla, wallahi sa kàddu gii day yàq nga ci lu bare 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 loo xam ne sëñ bi boo ko tuubat bu ko suñu borom jégalu du baax, te Yàlla na ko Yàlla jéggal nag. Yoon wi du xam-xam. Kaay woyu Sëriñ Tuubaa, demal ci tasawudu shubbaan, lan la wax? Yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen jeunes yi, bu ngeen ragalee gàcce ëllëg yowmal xiyaam, na ngeen jiital jàng xam-xam bala ngeen a jafe. Kon yéen kennal maa ni da ngeen waroon dem jàngi. Wax ma nag yow, maanaam kennal ñi nga xam ne seq naa, maanaam seq naa ak ñoom di wax ak ñoom xeetu waxin boobu nag laa wax, yow waajur nga. Waaye kennal maan dañoo war a jàngi. Jàng bi moom du ñoom ñëpp, jàng bi yëpp ñëpp ci bokk yem, ña ca mag ak ña ca bijjaaw ak ñëpp dañoo war, ñi ci te jànguñu dañoo war a jàngi. Sëriñ Tuubaa nee na yéen waxambaane yi, ndax nag Sëriñ Tuubaa ci jëmmam même tasu si xaar sax nga xam téere xam-xam lan la wax, am na ci bay boo xam ne day wax ne wa kawnahu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. Xam-xam Sëriñ Tuubaa ci jëmmam téere boobu da koo taalifal ngir mu nekk texe sax borom bijjaaw yeeg jigéen ñeeg waxambaane yeeg gone yeeg ñëpp. Kon képp ku jàngut te bijjaaw te bokk seen kii boobu te jàngut war naa jàngi. Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen ragalee gàcce na ngeen dem jàngi xam-xam, na ngeen dem jàngi téere yi. Bu ngeen jàng it na ngeen jiital tawxiid, fa qaddimu al aqaida sunniya mujaradatin an firan wa miria. Kon taxawee naa ne yoon wi du yoonu xam-xam, te Sëriñ Tuubaa lii la wax ci xam-xam, loolu jàpp naa ne mën naa ñàkk. Boo delloo ci téere bi tudd Masaalikul Jinaan, xoo téere yi mu taalif nga xam ne yépp xam-xam la, lan la Sëriñ Tuubaa wax? Wal ta'laman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Sëriñ Tuubaa nee na na nga xam ne xam-xam, jàng xam-xam ba pare jëfe ko, mooy benn moyen kot bi nga xam ne ca nga mën a jaare ba texe. Amul benn yoon ba mën a jaare texe lu jàng xam-xam ak jëfe ko, xam-xam ak jëfe ko. Nga ni yoon du yoon xam-xam. Ba pare Sëriñ Tuubaa ne la fa fiihi majtahid wa fi tasfiyati min kulli afiyatin wa fi tanqiyati, nang ci farlu. Loolu lu day war. Beneen bi Sëriñ Tuubaa àgg na ci banaan la sax nag daa bokk ci pexe seytaane yi nga xam ne seytaane réussir na ko ci murid yi, mooy fexe ba dox seen diggante ak jàng xam-xam. Wa min makaidi laini al mujrimi saddu al muridina an taallumi.
Yoon bi du yoonu xam-xam. Sëñ Tuubaa nee na la wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Xam-xam maanaam doomi aadama bu demee ba nga xam ne xam-xam ak jëfe ak jëf ñaar yi benn rek la ci mën a am, nga xam ne munta boole ñaari, waaye benn la ci mën a am. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam moo gën, ndax mooy fondement ab jëf, waaye nag xam jëfe ko mooy meññet. Yoon du yoonu xam-xam. Sëñ Tuubaa ne qaliluhu bil ilmi aktharu thawaab min al kathiri maa Jahlin lartiyaab. Xam-xam bu néew, maanaam jëf ju néew te ànd xam-xam moo ëpp tiyaa ba jëf ju bare bare ci ak réer la ko borom teg. Nga ni yoon di yoonu xam-xam. Loolu boo ko waxee sëñ bi, Sëñ Tuubaa lan ci yaa jumlatan lan la wax? Xasida ak yaa jumlatan ba mu ko tàmbalee, bi mu tàmbalee yaa jumlatan qad sallafu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, ba mu dee ba ca biir lan la wax? Wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulum wa bittuqaa abdan xadim wal muhaymin shahid. Sëñ Tuubaa ne man sama jihaad ci xam-xam la, xam-xam lay jihaatee. Nga ne yoon wi du xam-xam. Sëñ Tuubaa ne sama jihaad ci xam-xam la, nga ne yoon wi du xam-xam. Sëñ Tuubaa ne man lu dul xam-xam ak diina ñoruma. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Lu dul xam-xam ak diine dama ñorut man, xam-xam ak diine képp ma ñor. Ñi ñëw ba jamono ji am Sëñ Xaadim Nuur Daare ni way jur bu baax bu ñu wax Sëñ Xaadim Nuur Daare ñëw ne yoonu du yoonu xam-xam. Loolu sëñ bi day na war. Sëñ Tuubaa xam-xam muy alxuraan ak xadiis yi lan la wax? Amma rimaaxi fal ahadithu allati waradat an ilmaaxi wa ni'mal waaridu. Nga ne yoon wi du yoonu xam-xam. Sëñ Tuubaa àgg na ci sax nee na képp koo gis mu gën rek ci xam-xam la gëne. Maanaam koo gis mu kawe rek, koo gis ñu naan ci diw day ku baax la wala mu kawe rek, kooko ci xam-xam la gëne. Sëñ Tuubaa àgg, Sëñ Tuubaa sax nee na la bul bàyyi benn bis boo xam ne jàngoo xam-xam. Wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ihmal naasika. Ngeen yoon du yoon xam-xam. Sëñ Tuubaa ne mbindeef yépp benn lañ, fa ñuy wuutee nga xam ne fa ñenn ñi di féetee kaw ñenn si des mooy ci xam-xam. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diin yakunu fasbira. Sëñ Tuubaa na nga xam ne doomi adama yi mbindeef fi ñuy wuutee mooy ci xam-xam ak diine. Mu teg wa bihima yafdulu man qad fadala la bintisaabihi liman qad ictala min jihati l ansaabi ummin wa abin fa fihima ijtahid maa taaddubi. Sëñ Tuubaa ne képp koo gis ñu ne kee gën na rek, wala am na ngëne rek, wala kawe na rek, wala am na daraja rek, ci xam-xam la ko jaare, waaye amewu ko ci askano gi mu askono ci nit ku baax wala waajur bu baax wala mbokk mu baax wala yu demee noonu, du ci mbay du ci bàyyi. Ah, Sëñ Tuubaa ne xam-xam day dundal xolub ki koy jàng. Ngeen yoon wi di yoonu xam-xam. Koo xam ne àgg na, Sëñ Tuubaa koo xam ne àgg na ci naan la na nga néewal looy nelaw te tàqale, na nga néewal looy nelaw, na nga bàyyi ak noos, na nga bàyyi ak noos, na nga gàttal say mébét, na nga bàyyi ak noflaay, lépp ngir xam-xam. Nga néew di yoonu xam-xam. Sëñ Tuubaa ne waalam, Sëñ Tuubaa àgg ci waalam bi anna man aba taalluma waqta sibaahu sa yulaaqi nadama. Képp koo xam ne da ngaa bañ a jàng ci jamono ji ngay nekk ndaw, di nga réccu. Nga ne yoon di yoonu xam-xam. Koo xam ne àgg ba naan xam-xam na nga ko jox sa lépp, na ngay xiifal sa biir ngir xam-xam, na ngay ñàkk nelaw guddi di fokk di fanaanoo xoole di fanaanoo ñàkk nelaw ngir xam-xam, na ngay mar ci bëccëg gi ngir xam-xam, na ngay sonal say cër ngir xam-xam. Fa aatihi bila nisaain kullaka fa laylaka ashar waltu jami batnaka wadma nahaaraka bihi waltutcibi kulla aljawaarixi maa taaddubi. Nga ni yo dem banaan la na nga bàyyi ak noos, daci tarafuha wala tajlis abat ala firashin waxtahu bila nakad, ngir xam-xam. Nga ne yoonu du yoonu xam-xam. Dem banaan la sax borom xam-xam yi ci jëmmam xam-xam ña ko am sax dee leen ziyaar, di leen liggéeyal. Wazur xiyaar al ulama wasalihin waxdimhumu jal waxdimhumu lillahi jalla kullahi, de di sàkku seen ñaan. Kooku koy wax dëgg Yàlla xanaa léppam xam-xam la ak jëfe ko. Kon dangaa waroon wax ni yoon wi du xam-xam donc, waaye Sëñ Tuubaa Bamba ji, Sëñ Tuubaa yoonam wi li mu ko teg mooy ci xam-xam mooy la ca jiitu. Banaytu taatiya bittibaa'i li dhikri wa sunnati wal bi dhikri wa sunnati wal ijmaa'i. Sama jaam Yàlla yëpp dama ko tabax ci topp alxuraan ak sunna ak ijmaa, te loolu mooy xam-xam. Am na bay boo xam ne dalaa wax la ne zahara lii anna ictisaaman bil kitaab Maa ahadith annabi huwa sawaab. Leer na ma naññi ne, leer na ma naññi ne jàpp ci Alxuraan ak sunna képp mooy jub, te loolu mooy xam-xam ak lépp lu la cay dimbali. Nga taxaw ne si yoon wi di yoonu xam-xam. Neel yoon wi nga xam ne man moom laa xàll ànd kook ñoom Cheikh Lo Touré ak ñoom Abo Lo ak ñoom Saliou Fall ak ñu mel noona ñuy tuddee bu ay kennal man. Neel yoon wi nga xam ne man moom laa xàll du yoonu xam-xam, waaye bul yoonu Sëriñ Tuubaa wala nga wax ne ban Sëriñ Tuubaa ngay wax. Waaw, booy Sëriñ Tuubaa moom dañ lay laaj man Sëriñ Tuubaa ngay wax. Bu dee Sëriñ Tuubaa mi taalif Masaalikul Jinaan ak Tasawudu Shubaan, Tasawudu Sixaar, moom kooku léppam xam-xam la, léppam A ba Z xam-xam la. Waaw, xam-xam boobu ci jëmmam nag moom sax ci jëmmam da koy ñaan suñu borom bi wa taala, bëgg gi mu ko bëgg ak fonk gi mu ko fonk ak xam ni mooy code bi, mooy solution bi mën a jaare jaam ñi ba gindi leen, moom ci jëmmam da koy faral di ñaan suñu borom bi taala lu bare bare bare. Xam-xam boobu kon loolu boo ko waxee danga maanaam danga wax loo xamul rek. Gis nga lam doon wax ne yaquudu uluma alxaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan allamani allahu alli mimma yashaau min ulum allamani alalimu taaliman ajaz. Loolu yaakaar naa ay caaxaan la. Boo demee exemple ci xasidaam googu di xuqal bukaau ala saadaati amwaatin tabki l araadi alayhim ka samawaati. Sëriñ Tuubaa gaañu baax bi mu leen tagg lan la wax? Al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum duuna daawi wa inkaari almaqaamaati. Sëriñ Tuubaa nee na gaañu baax ñooñu Sëriñ Tuubaa di tagg ci xoqal bukaau, nee na ñooñu xam-xam ci jëmmam mooy seen màndarga, ak lewet ak xel mu rëy mooy seen aada. Waaye nag nekk fi di woote woo di daawaa rek di woote woo comme yi kenn man yi woote, kenn man ku ci dàq woote woo sa morom nga ne kële. Léegi naa ci ngóor soo xam ne bi ma ko woowee téléphone li ma njëkk wax mooy fi ne toll naa foo xam ne xeer wee su ma ne ko jugal ma jug, te gone gu ndaw la goo xam ne si bi fettagul sax ci mu neen, est-ce que fer na sax? Waaw, fer na, fer na. Man maay waxee noonu, man maay waxee noonu ngir xamal nit ñi ne kooku tout tànk la rek, loolu xeetu waxin la rek. Waaw, mu naan fettagul ci mu nen, loolu xeetu mu kii la, waaye dama laa bëgg xamal na mu tuutee rek ak na mu lii. Duna daawi. Sëriñ Tuubaa nee na gaa ñu baax ñi ñooy ña nga xam ne xam dañuy làmboo xam-xam pare nag duñ nekk di woote rek, di woote, day woote woo rek, man maay nangam, man maay nangam, am naa nangam. Léeg-léeg nga gis Cheikh Lo Touré moom dégg naa ci benn waxtaan boo xam ne moom daa jàkkaarloog foto Sëriñ Tuubaa di durus ba Sëriñ Tuubaa tàmbalee xef ba foto bi tàmbalee xef, ba sëñ bi ay daawaa yoo xam ne sëñ bi soo tët wallahi kennal ma ni amel nañu àq. Loolu daal lañ bëggoon a leeral ci ne kon bayit yooyu ñu indi bañ tàmbalee di toxal ba tey jii boo ko doon topp du jeex, lépp Sëriñ Tuubaa ci xam-xam la. Waaw, mooy Sëriñ Tuubaa léppam xam-xam la. Moo tax ci xaaloo leer kan lam wax dafa leer. Boo dem ci xaaloo dalay wax ne la lu dul xam-xam ak diine man damaa ñorut, man ngi yoon du xam-xam. Kon ke da ngaa waroon wax yoon wi ma xàll ci biir yoonu sëñ bi, tuddee ko yoonu sëñ bi te nekku ko. Sama yoon wi ma xàll, sunu yoon wi ñu xàll du yoonu xam-xam, ñu xam ne ah kay yow la concerné. Waaye boo na yoon wi nga xam ne da nga ci dugalaale ñëpp, da ngay tooñ ñëpp. Neel seen yoon woowu, seen mafia boobu, mafia bi du yoonu xam-xam sëñ bi, way jur wi. Waaw, seen mafia bi moom du yoonu xam-xam. Seen mafia bi ñi ci xam seen farata sax bariwut, ma ne amul nag, am na, waaye ñi ci xam seeni farata sax bañ koy jàng di ko xam boobu dugguñ ci yëf yi. Te jàpp naa bu fekkoon yëf yi dab maanaam duñ ko jàng. Ñenn ñi ci jàngu xam-xam, xam naa ci ñoo xam ne jàng xam-xam lañ tolloon, bañ duggee ci yëf yi lañ bàyyi njàngum xam-xam ma. Ñenn ñi dañoo jàng xam-xam waaye dañoo wëlbatiku nag seytaane mën leen. Waaye ñu ëpp ci ñoom moom xaala wala kasi aw xaraf fanaanu ci seen bopp, ak liif fanaanu ci seen bopp laa lay wax. Waaw, kon nag boo ne woon sunu yoonu kennel man, sunu mafia kennel man gi du yoonu xam-xam, ñu d'accord loolu, ndax du yoonu xam-xam nag. Wax dëgg Yàlla yu bari na yu réedaa nga yoo xam ne ngay waaru ci Yàlla. Ñoo ngi tuubal baax sunu wayjur wi, liñ jub rek mooy jubanti, moom dañ koy jubanti rek ci yar ak teggin. Doon sax xam nañu ci kennel man la bokk nag, waaye moom bokkut ak ñemey jamaar lool. Moom ñaan suñu borom mu gindi ko rek, indil ko ci njàngalim sëñ bu wér ma, yoonu sëñ bi. Doon de sunu wayjur la. Waaye man ñi ma amal affaire nga xam ne moom bu ko keneen waxoon moom yëf yi dana gën a tar moom ci seen kaw, mooy sama ñooñu nga xam ne samay ay jeunes lañ comme man, nga xam ne samay moroom lañ, duñ samay moroom ci at, ñoo mag, waaye nag ñoom laa mën a waxal. Jërëjëf, barakallahu fiikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.